Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci teewaayu jëwriñu daara ji Serigne Youssou Diop. Jublu gi nag mooy ziyaara bu daara yi Hizbut Tarqiyyah fas yéene amal 19 ci weeru ut wi ñu nekk, muy bisub gaaw war a dëppook njëlbeenuk weeru safar. Di ziyaara boo xam ne itam am nag jagle ngir fas nañu yéene jébbalaale Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké caabi këru xaside yi nga xam ne daara Hizbut Tarqiyyah mi ngi koy liggéey ci biir mu jàmm Cheikh Ahmadul Khadim. Di liggéey boo xam ne suñu jëwriñ ju baax ja Serigne Atou Diagne, yàlla na ko suñu borom dolli ngërëm ak yërmande, moo ko tàmbali woon. Sëriñ bi joxoon ko ndigal li, mu waxoon ko kàddu yu pëstéef ne ko caabi laa la ameel. Liggéey boobee nag, ci tawféexi suñu borom ak ndimbalal Serigne Touba, fas nañu yéene ci njiital Serigne Youssou Diop mi jëwriñu daara ji ñu jébbalaale Cheikh Mouhamadou Mountakha caabi yi ci bisu gaaw bi war a doon 19 ci weeru ut, ñu di ko defee ci mu jàmm Cheikh Ahmadul Khadim, fa ñu liggéey këru xasida gi ci biir université bi. Incha Allah foofu la ñu fas yéene defee ziar bi. Kon dinañu bàyyi jëwriñu daara ji mu indi ci ay kaddu ci leeral ci bis bi, taxawaay bi ak ni nga xam ne Hizbut Tarqiyyah ni la ci fas yéene demee.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Zur man tuhibbu wa in chattat bika daar wa xaala min dunihi sahlun wa awhaar laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yaxwaahu zawaaru fa nadratul hubbi min alcheikhi ila muridihi hiya al mazaya wal hula. Ku dégg kàddu yi rek xam ne Hizbut Tarqiyyah fabuwaat na jóg ngir def ziyaaram bu mag bi nga xam ne moom lay def at mu jot ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi toogal Cheikhul Khadim. Yàlla nañ ko yàgg ànd ak moom. Mu ziyaar boo xam ne dina am ci bisub gaawo 19 ci weeru ut, war a dëppoo it njëlbéenu weeru safar, mën naa doon sax ñaari fan yi. Ziyaar la boo xam ne nag ñu ngi koy amale ci biir université Cheikhul Khadim bii nekk ci Touba Madiana. Boo duggee rek ci buntu bi nga xam ne mooy buntu penku bi, moom këru xaside yi moom ngay jëkk jot. Di liggéey boo xam ne ni ko sëñ Mouhamadou Lamine waxee, suñu jëwriñ ju tedd ji, jàmbaar ji, sëñ Aatu, moo ko naaloon ci yitte ju kawe. Yàlla defoon ñu tawfeex tey jii, kon ñu war a jébbal caabi ji Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon ziyaar la, waaye bésub jébbale caabi këru xaside yi lay doon. Kon nag fi may tàmbalee mooy fas yéene yeesalaat sunu cant, di nuyu tey ziyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu yéene naal ko ci toolu Cheikhul Khadim ak ci lislaam ji, suñu borom kattanal ko ba mu àggale ko ci sago. Di nuyu tey ziyaar itam njabootu Sëñ Tuubaa gépp te di leen ci woo, bàyyiwuñu kenn ndax ñooy sunuy sang. Di ci woo itam mbooleem sëti seex yi Sëñ Tuubaa yi, bàyyiwuñ ci kenn ndax ñoom seeni maam ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa jox ko seen lépp te ñoom rek lañ teg bët. Kon ñu ngi leen di woo ci ziyaar bi. Sañ ñoo woo kenn boddi kenn ndax xam nañ ne Hizbut Tarqiyyah alalu yoonu murit la, alal li Sëñ Tuubaa la. Moo tax woote bi ñu bëgg kenn ku ci ne xam ne woote bi na ko doyloo, xam ne ñoog moom a ci yem. Di ci woo itam njabootu boppam moom Cheikh Mamadou Mountakha, Daaru Minam kenn desul, ndax ñoom xam nañ ne ñoog ñoom ñoo bokk lépp, ci njaboot gi lañ bokk. Loolu sëriñ bee ñu ko faggul. Kon suñ ci tuddee sëriñ Moussa Nawel rek dafa mel ni tuddaale nañ ñëpp. Woote bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci waa Hizbut Tarqiyyah, ñu fabu waaj biir réew mi ak bitim réew, xam ne ñoo ngi jëm ci koo xam ne moom lañ yaakaar àdduna, yaakaar ko àllaaxira. Di leen yëgal ne suñu waxee Hizbut Tarqiyyah nag bu ko kenn xatal, ndax 1975 ba daara ji sosoo tudd daayira des étudiants mourides, ki jëkk bindu ba bisub tey, Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne Hizbut Tarqiyyah mbooloo mi buntub dugg la am, amul buntub génn. Kon kenn ku ci ne na ca boole boppam, donte benn bis nga xëy ci daara ji nekk ko fi, boo xasee bindu xamal ne tey ji woote bi boole nañ la ci biir. Woote bi nag li waral ñu koy yaatal mooy ku ne xam ne ne Hizbut Tarqiyyah bi mu doonee alali Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Muntaxaa day wax ne ñooy soldaaru yoon wi, kon armée moom ñëpp ko bokk. Kon mooy wane ne murit bu ne na ci gis boppam. Waaye li ci dolliku itam mooy këru xaside yi gi nga xam ne dañ koy ubbi, te xaside yi nag ñooy suñu lépp, ñooñu fàggul lépp.
Dara loo xamante ne ab murit am na ko te du ci xasida yi lañ ko fàggoo amul. Kon defe naa murit bu ne di nga ci gis sa bopp ba xam ne bis bi sa bis la. Suñu digganteeg Cheikh Mamadou Mountakha mi nuy fekki nag, dama bëgg waa Hizbut Tarqiyyah ñu xam ne dina baax ñu xam nan lañ ko war a jàppee ngir mën a xam nan la ñuy waajee ak nan la ñuy demee ci moom. Mën na mel ni mën nañ koo tënk mu doon doxin woo xam ne suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa lépp tàbbi na ci biir, ndax daf ñoo fekkoon ñu doon jëmm joo xamante ne dafa tumuranke, dafa xiif, dafa mar, dafa réer ba xamut fu mu jëm, dafa loof, rafle ba amul lu mu sol, amul lu mu woddoo. Fa mu ne kenn amul ci moom soxla. Moom Cheikh Mamadou Mountakha fekk ko foofee, fat ko, dundal ko, reggal ko, màndal ko, wormaal ko, yëkkati ko, teral ko, boole kook loo xam ne ay xéewal yoo xam ne dootul tàggoog moom te amul fu mu yem. Kookee bu jógee di waaj ne day dem ci sëriñ bi ngir sant ko ak jébbalaat ko boppam, kooku na xalaataat bu baax nan la war a waajee, ndax amuñu lenn lu ñu féete fenn wala lenn loo xamante ne mën nañ koo yëkkati, mun koo wane muy ndam ci loo xam ne bàyyi ko na fenn fu dul Sëñ Tuubaa. Du juddu, du alal, du lenn. Kon kooku nañ xam ne képp kuy dem ci moom, boo desee dara, sa ngor matul. Te yaakaar naa ne kuñ ne taalibe Sëñ Tuubaa nga, sa ngor day mat, sa jom day mat ba noppi nga dooru góorgóorlu nag, xam ne suñu borom mooy mottali sa yéene ci wutali ko. Li ma koy tëjee nag mooy dem ci Sëriñ Tuubaa dafa am ay sart. Loolu moom waa Hizbut Tarqiyyah yépp nañ ko xam. Dem ci Sëriñ Tuubaa moom, ak koo mën a doon ak loo mën a yor, weesuwut koo xam ne dafa am as kookos ndox, mooy kaas boo xam ne dañ cey def ndox, war cee naan, war cee sangu, war cee togg, te di ko soxla tey, soxlawaat ko ëllëg. Loolu kookos ndox mënu ko. Nga ñëw fekk géej ne ko damaa bëgg ñu wóllëre, ngir su ma wóllëranteeg yow sama kookos ndox sii ma sotti ko ci sa biir, waaye fu ma soxlaa ndox nga jox ma ko, mu nangul la ko. Njébbal gu ñu nangu loolu lay firi. Kon nag Seexul Xaddim mi ñu defal loolu, nañu xam ne bi mu amee lépp ci boromam ba noppi, keroog la door a laxasaayu riir wutali boromam, ne ko ilaa man lawu kulliyati xat tawajjahat midaadi wa axlaami wa xat kaana li man ma. Kon kenn ci nun ku ne, loo mën a am ak koo mën a doon ak foo mën a toll, yeesalaatal sa taalibe, wàccewaatal sa bopp te mel ni kuy soog a tàmbali, te xam ne jébbal nañ la yow Cheikh Mamadou Mountakha sunu xol, sunu xel, sunu yéene, sunu yaakaar, sunu kóolute, ni nga xamante ne wóor nañ ne Sëñ Tuubaa ni mu joxe woon boppam Yàlla, joxe ko boppam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, faw sunu borom faye ko ñoo xam ne dañ koy jox seen lépp. Soobu nag futti ko ñu mbubum àdduna, amuñu fi soxla, sa jëmm rek la ñu am soxla. Loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Lawu dahra niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukli. Kon siyaar bi foofu lañ ko teg, ma ci woo mboolem waa Hizbut Tarqiyyah, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Jigéen ñi am nañu royukaay ci lislaam, góor ñi am nañu royukaay ci lislaam, ndaw ñi it am nañu royukaay ci lislaam, te sëriñ bi am na ci ñoom yaakaar. Ziyaar bi nag ñu ngi ciy woo mboolem koo xam ne noo bokk yaakaar Sëñ Tuubaa, ndax day bis boo xamante ne bisub ziyaar Hizbut Tarqiyyah la, dëgg la naam, waaye liggéey bu màgg bii nga xam ne mooy këru xasida yi, noog taalibe yépp ko bokk, ndax dafay symbole di loo xam ne amul ku yaakaar Sëñ Tuubaa koo xam ne yaa ngi noonu bokkuñ ci taxawaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bisimilah, barke borom Touba. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Touba, di feddali li nga xam ni moom la jëwriñ sëñ Youssou Diouf wax léegi nii rek ci bisu siyaar bi. Ñu xam ni siyaaru ren bi moom, siyaar daana am naka jekk, amub taxawaayam boo xam ne nii bu màgg a màgg la ci nun ak ci murid yi yëpp. Waaye bu ren bi moom dafa am ak yokkute, am lu ci dolliku, mooy këru xasida yi. Këru xasida yi nga xam ni jagle la goo xam ni, ni ma ko woon waxee, Sëriñ Tuubaa moo ñu ko jagleel ci tawféexam. Kon bu ñu ko liggéeyee, suñ borom defal ñu ci tawféex ba mu àgg fii mu àgg tey, ñu war ko jébbal sëriñ bi. Loolu laa ni jar na fu ab murit nekk ci àdduna mu fekke si ko, ndax benn bis la boo xam ne nii moo jëkk, mi ngi door a am te dootul am. Kon ku mu fekk ci kaw suuf te Yàlla man loola ko, nattable wu ma ni boo ci teewee Loo ca fas, Sëriñ Tuubaa dina la ko defal. Kon nag ñu xam ni bis bi moom ñu ci ñun bisu sant la boo xam ne nii, cant goo xam ni xam nañ ni bor la boo xam ne mënuñu koo fay, waaye nag dañ ciy jéem rek te fas ci yéene sax dàkk. Ni ko sëñ bi waxee rek, suñu dund daal dara desatu ci lu mooy sax ci sant sëriñ bi ak ci sax ci góorgóorlu ci sàmmal ko liggéeyam bu tedd bi. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex, ñu ànd ko murid yëpp, barke Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadul Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi te àggale mébétam yëpp, te lépp lu mu yéene liggéey ci lislaam, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci diine ji ak ci taalibe yi ak ci murid ak ci jullit ñi, suñu borom defal ko ci tawféex ba na mu ko bëggee mu amee ko ni, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Bisimilah, barke Borom Tuubaa. Ñu ngi sant Cheikhul Khadim Mbàkke bu wér ci soññe bi nga xamee ni jëwriñ daara ji def na ko, muy soññe boo xamee nii dañoo songoon ab xare, ndax ni mu ko tënkee ci bi muy ubbi, nee na Cheikh Mamadou Mountakha moo yëkkati woon ab liggéey jox ko jëwriñ daara ji, Sëñ Atou Diagne, Yàlla sama borom dolli tawfeexam. Mu wax Sëñ Mountakha ci pénc na ko caabi laa la amel. Loola tey jii mu bàyyi koo fi ne ca Sëñ Touba, liggéey bi nga xamee ni bàyyi na ko fi, Cheikh Mamadou Mountakha tënkal ñu nañu su ma masaan gis Sëñ Atou damay gis Sëñ Youssou Diop ci biir, su ma masaan gis Sëñ Youssou damay gis Sëñ Atou ci biir. Loolu tey ji liggéey bi wane na ko, ndax na ma ko waxoon na ko caabi laa la amel, boobaak léegi musta am lenn lu muy dallu digganteem ak Sëñ Touba ngir caabi jooju mën koo joxe. Kon liggéey boobu ci la jàpp ne le 19 la koy joxe. Kon loolu bisu sant Sëñ Touba la. Ñun nag dañoo am tawféex ju ñu jom, muy Cheikh Mamadou Mountakha ci guddi Isrina bi, muy 20 fan ci Muharram bi ñu jàngee ba noppi ca fajar ga, dañoo wax nañu saaba yi day tawféex ji ñu amoon am ngeen ko yéen ñi tey. Te ku jug di wut la saaba yi amoon rek nga moo la tax a jug, ndax ñoom keroog bañ xaree Badar ba suñu borom defal leen la mu leen defal, ci aw yiw rek la ñuy bindal saa yu ñu xëyee waxtu bu ne. Tawféex jooju nag suñu ko tënkalee ñu am ngeen ko ci guddi, kon ñun lu ñuy sant Sëñ Tuubaa suñu dara war koo fekk. Ni nga xam ne nii noonu lañ ko daa àndee démb ak barki démb ci di ci jongante, te fi mu toll nii am na fu ñu ci toll ba daara yëpp kenn ku ne am nga loo yëg, waaye nag ñu xam ne dañuy soog a tàmbali. Kenn ku ne na am taxawaay boobu, mooy taxawaay bi soog a tàmbali, ñu buur nag jëm ci bis bi nga xamante ne bii mooy 19 fan, muy bis boo xamante ne bii mboolem daara yëpp war nañ leen ci, waaye day liggéey boo xamee nii nag jébbale kër xasida yi la. Kër xasida yi nag buñ xasee tudd xasida rek mu am jullit yëpp war nañ leen ci, ndax mbirum ñëpp la. Ñu ciy sant Sëñ Tuubaa nag ci firndeel ci tawfeex ji nga xam ne ni Sëñ Tuubaa defal nañu ko ci keroog ci bi ñu dajee ci Isréné ba, mu xamal nañu ñu saaba yi de tawfeex ji ñu amoon yéen am ngeen ko. Loolu ñun li des ci suñu dund ak cant rek la. Jërë ngeen jëf, barke Borom Tuubaa.
Jërë ngeen jëf. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo dégg woote bi mu jëm ci ziyaar bi nga xam ne daara Hizbut Tarqiyyah moom la fas yéene amal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, gaaw 19 fan ci weeru ut wi ñu nekk, mu dëppook njëlbeenu weeru safar. Di ziyaar boo xam ne itam day ànd ak jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké caabi këru xasida yi nga xam ne daara Hizbut Tarqiyyah mi ngi ko doon liggéey ci biir mu jàmma Cheikh Ahmadul Khadim di université bi. Barab boobu yi itam fa la ñuy defee ziyaar bi. Di ci woo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, tey ñaan suñu boroom mu àggaliñ ci ak jàmm, ñu def ko sàkku ci ngërëmul Serigne Touba te am ko ci. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéey Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
والكل.